Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag ba léegi dañuy continuer ak yéen ci li nga xam ne mooy grammar bi, English grammar, ci ban temps? Muy future perfect continuous, mu nekk fukkeelu temps bi ak ñaar. Gannaaw ba ñu defee ñeent, toftal ci ñeent, ñu ngi ci ñeent yu mujj yi. Loolu mooy lan? Dinañ ko leeral ci biir comme niñ ko doon defee ci vidéo yi ñu romb, temps yi nga xam ne jaar nañ fa, ngir ki nga xam ne mu ngi doog a jot ci vidéo bi te àggut ci yooyu, bu bëggee comprendre yi mu mën a topp yoon bi ba ak ci fii nga xam ne mu matal temps yëpp. Di la fàttali rek, bu fekkee abonné goo, mën nga abonné, di aimer vidéo yi aussi. Ok, ñu continuer comme niñ ko doon defee. I mooy man, we mooy ñun, you mooy yow, they mooy ñoom, he mooy moom góor, she mooy moom jigéen, it mooy loolu loo xam ne du nit. Benn nombre bi mooy nekk nit. Comme nga ne benn fas muy a horse, danga naan it. Bu dee benn oto, danga naan the car, danga naan it. Bu dee nag fas yu bari, danga naan the horses, booba they lay nekk. Bu dee oto yu bari tim, nga ne the cars, booba they lay nekk. Ok. Comme niñ ko doon defee ak yiñ passé, mooy ne present simple moom lañ njëkk a am, lépp lu ci aju wax nañ ko. Jàlloon ci present continuous ak lépp lu ci aju, dem ci present perfect ak lim war a ànd ak yépp, dem ci present perfect continuous ak lim war a ànd ak yépp. Present simple nañ leen la mooy jël bépp verbe boo dégg ci anglais rek, moom mën na ko jël. Yeneen yi ci des nag, bu nekk ak yem war a ànd ak. Bañ ci paree, dem nañ ci past simple, past continuous, past perfect, def ci past perfect continuous, moom itam lépp lu ci aju wax nañ ko. Kene simple past moom itam mooy jël, wala past simple mooy jël bi verbe yi ci anglais yëpp ci forme past. Yeneen yi ci des nag, bu nekk dafa am verbe yu mu am droit jël moom itam. Bañ ci paree, dem nañ ci future, mooy yeneen kàddu yi mujj: future simple, future continuous, future perfect. Ñoo ngi ci future perfect continuous, mooy bi nga xam ne la big bi nekk ni ak loxo bi, future perfect continuous. Ok, léegi nag ñi dem ci définition bi. Définition yi, man du ma joxe nag détails yu bari yoo xam ne dafay compliqué ci ki nga xam ne day soog a door. Damay joxe rek lu gën a yomb, wolofal ko, donc nu mu gën a jege dégg-déggam mu gën koo xam. Future perfect continuous mooy lan? Future perfect continuous dafa xaw a jafe tuuti comprendre. Mooy nga ne, comme nga ne man samedi bii di ñëw laa fi am une semaine. Samedi bii ñëw laa fi am une semaine. Loolu boo koy wax, ci future perfect continuous nga koy wax, dégg nga? Wala nga ne 30 minutes, fi mu ne nii bu ma toogaate lu tolloog 30 minutes rek, mooy xaar naa la une heure de temps, dégg nga? Wala dinaa la xaar kon une heure de temps. Loolu mooy future perfect continuous. Ok, boo ne in 10 minutes I will have been waiting for one hour, mooy si 10 minutes yii, bu ma fi toogaate lu tolloog 10 minutes rek, mooy xaar naa la lu mat une heure de temps. Yaakaar naa loolu mooy li gën a yomb ci définition bi nga mën ko dégg. Ok, yaakaar naa leer na. Ñi dem si nan lañ koy former. Mooy subject, mooy I ak i mbokkam, toftal si will, toftal si have ak been, toftal si verbe bi nga am mu nekk ci forme continuous. Ñu dem ci tableau bi xool nan lañ koy conjuguer moom future perfect continuous. Future perfect continuous ci ban forme? Affirmative form. I will have been listening.
We will have been listening. You will have been listening. They will have been listening. He will have been listening. She will have been listening. It will have been listening. Li tax ma cadré loolu mooy ci format affirmatif bi, mooy ci affirmative form bi, yooyu duñ mos a jógee ko fii ñu taxaw, dara du ci dolli ko, dara du ci wàññiku. Lii li muy tekki mooy comme nga ne conférence bi de suba lay am, nga ne ah, kon kay tomorrow I will have been listening to the conference. Suba dinaa déglu conférence bi, suba dinaa ko déglu. Wala nga ne ma suba dañ may invité rajo, ma ne tomorrow I will have been listening you. Tomorrow tey dinaa la déglu, dégg nga? Ndax damay jàpp ne loolu am na ba pare. Ñi demaat amaat beneen verbe muy drinking. I will have been drinking. We will have been drinking. You will have been drinking. They will have been drinking. He will have been drinking. She will have been drinking. It will have been drinking. Ok, give me some water. May ma ndox. Am ku ñëw ne la ana diw, nga ne ndox la may indil, dégg nga? I will have been drinking before going. Dinaa naan balaa ma dem. Wala in 10 minutes I will have been drinking because I sent him since 9. Ah, yaakaar naa ci 10 minutes ci kanam dinaa naan ndax man depuis 9 heures laa ko yónni woon, dégg nga? I will have been sleeping. We will have been sleeping. They will have been sleeping. You will have been sleeping. They will have been sleeping. He will have been sleeping. She will have been sleeping. It will have been sleeping. Li mooy lan? Mooy dinaa nelaw. Comme nga ne I take rest 1 hour, so in 2 hours I will have been sleeping. Don't call me, I will have been sleeping. Man jël naa pause une heure de temps, jël naa ko, maanaam maa ngi nii bi ma wàcc ba léegi mën na une heure de temps. Kon bu ma amee 2 heures de temps rek day fekk may nelaw, ndax damay nelaw. Kon bul ma woo, don't call me, I will have been sleeping. Daf may fekk may nelaw, damay nelaw moo tax. Ndax loolu danga koo teg ba jàpp ne loolu mën na nekk, am na loolu tax. Wala donc nga amoon nit am ko dem seeti, mu ne la fii ngay fanaan, nga ko ah, I will have been sleeping in this room. Ah, kon fii lay tëdd, fii lay nelaw, fii lay nelawee. Ok, nañu ko yóbbu nag ci forme affirmatif, waaye ci forme interrogatif. Waaye balaa loolu ñu fàttali li tax ma cadraat ko nii, mooy fàttali rek ne boo xoolee ci forme affirmatif bi dara dañu ci I will have been gi, dara soppeekuwul ci, dara dolleekuwul ci. I will, will fu mu dugg rek, he wala she wala it, duñ verbe bi du jël s buñ naan ci present simple la ngir ñu mën a xàmmee ne trois personnes du singulier moo ko conjugué. Déedéet, will bu duggee règlement boobu dafay jeex. Ok, loolu newoon naa la ci simple present bi benn temps boobu kese la. Ok, ñu yóbbu ko ci interrogative form. Moom nuñ koy defee mooy will gi la ñuy njëkkee rek def ci I have. Da nga naan will I have been staying at home? Will we have been staying at home? Will you have been staying at home? Will they have been staying at home? Will he have been staying at home? Will she have been staying at home? Will it have been staying at home? Lu muy tekki mooy ah, ndax man maa di des ci kër gi? Ah, kon man maa di des ci kër gi. Na gis nga, ndax man maay des ci kër gi. Ah, today I don't go to work, so stay at home. Wait, wait for wait. Nga ne tey du ma dem liggéey, ñu ne la des kon xaaral ci kër gi. Nga ne will I have been staying at home? Dégg nga, ah, man maa war a des ci kër gi, kon dinaa des ci kër gi, man maa fi toog. Ok, will I have been staying at home? Will we have been staying at home? Bu doon leneen na, bu doon yow yaa war a jàngale wala yow la ñu wax nga jàngale, tomorrow I will have been teaching. Dégg nga, tomorrow I won't be available because I will have been teaching. Suba duma disponible ndax damay jàngale. Ok, ndax damay jàngale, ndax loolu Planning nga ko ba pare. Ok, we will have been staying at home, wala we will have been drinking, we will have been discussing about that. Ok, dinañ waxtaan ci loolu. We will have been talking about it, dinañu wax ci loolu ba léegi. Ok, we will have been explaining him how the work is. Moom dinañ ko expliquer naka la liggéey bi demee, maanaam nan la ñu liggéey, dinañ ko waxal. Donc loolu tax moom nag mu xaw a compliqué, ndax li ñu koy jëfandikoo moo bariwul moo tax. Waaye ci waxin wax danay dem ba àgg foofu. Loolu tax ñu boole ko ci règlement grammatical yi nga xamante ni moo nekk ci anglais. Moom nag mooy temps bi nga xam ne moo mujj ci temps yi. Bépp temps ak forme bu muy jëlaat génnul 12 temps yi. Kon bye bye,